21h.
Mbokk yi, asalaamaaleykum, jaajëfal leen bu baax ci fasante kóllëre gi, kuute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar, kaddu gi bàyyi ko Sacré-Cœur, ñu lëkkaloo ci ak suñuy diwaan. 9 waxtu bisimila ci xibaar yi. Dooree ko ak 76 liggéeykat yu King Fahd Palace yi ñu daal di nag dàq ci seen barabu liggéeyukaay. Ñoom tey ji amal nañu toogaanu ñaxtu ngir daal di ñaawlu doxalin boobu ñu jàpp ne rek la ñu daal di sukkandiku ngir def ko teguwul ci yoon, ndax boîte ba war na jot war a toll ci 600 million ci feebaru mbas mi. Dinañ ci daal di jukki ci toogaanu ñaxtu boobu ñu amal tey ji ci suba. Ne ñu desandi itam ak coopération bi ëmb jigéen yi foofee ca diwaanu nag Kaolack. La ñu daal di nag yëkkati kàddu mooy jafe-jafe yu tar ñu am ngir daal di jaay fruits ak légumes yi nga xam ne dañuy faral di ca daal di nag liggéey. Mbir moomu nag la muy yàq nag ci wàllu koom-koom daal di nay bëri ba tax ñu daal di ci nag addu. Boobu jamono fédération bi ëmb opérateur ak fédération bi kuréel gi ëmb nag opérateurs yi ak stockeur privé yi ba ci transporteurs yi, ñoom nag àddu nañu jëme nag ci Sonacos ñàkk jot ci objectif am. La ko waral ci la ñu jàpp bokk na ci ñaar wàllu nag abattement bi nga xam ne dañ koy daal di nag def ci opérateur privé yi nga xam ne buñ ca noppee dañuy daal di dem daal leen fay bàyyi. Tey jii nag kii di maître El Hadj Diouf daal di àddu jëme ci këram ba ñu daal di nag lakk, ña ca daal di tuumal mooy leader bu Pastef ak ñamu daal di nag àndal. Moom maître El Hadj Diouf wax na ne ab plainte dina ko ca daal di def te dina ko nag daal di topp. Kiliyaanam Adji Sarr nee na mu ngi ci sécurité, dinañ ci daal di nag addu. Dinañu wax itam jëme rek ci lu aju ci wàllu nag mbas mi, ñaareelu dose bi nga xam ne dañ koy daal di nag jël foofu ca diwaanu Mbour, daal di nañ koy rek tàmbale. Préfet bi jël na bosam, tax sax mu daal di lancer ab appel, rawatina ñi nekk troisième âge. La mu ca daal di dolli mooy rek fësal lim gi nga xam ne Mbour am na ko ci ñaareelu nag étape bi, muy 4500 ci xeetu nag dose. Nañ ci daal di jukki ponk wax sa xalaat bi bokkoon na ci wàllu mbas moome, waaye itam situation politique gi ak nag jeexital yu mu daal di nag am ci kanam ñu daal di ci nag jukki. Dinañ wax itam ci ndell bi daal di kalaate ca diwaanu Ziguinchor ba tax nag ab soldat daal di ci ñàkk bakkanam ak ñeneen ñi amee gaañu gaañu. Moussa Dramé lañ ciy jokkoo jël toftal ci yeneen xibaar laata ñu ubbi antenne bi. Alassane Wade mën na ci sottandikukaay bi, faram-fàcce gi nees kiis lay doon.
Sud FM.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi ñu daal di koy nag doore ak liggéeykatu King Fahd Palace yi nekk ci jafe-jafe. 70 lañu ak juróom benn ne ñu dañoo xëy rek ñu daal leen dàq, waaye nag duñu bàyyi ndax nag toogaanu ñaxtu lañ ko mandargale tey jile. Ñu jàpp ne seen banqaas boobu xeetu licenciement boobu ci yaama neex lañ ko daal di nag teg, ndax la ñu jàpp ne moo ko daal di waral jafe-jafe koom-koom. Ne ñu mbir mi ni mel daal taxawul, ndax lu war a toll ci 600 ci million jot nañ ko ci njàppale ci feebaru mbas mi, ba tax nag njiitu réew mi ci boppam la ñu bëgg mu daal di ci yàbbi. Abdoulaye Diop.
Ay liggéeykat yu ñu dàkk mer ba futt, ñoom ñoo amal ab toogaanum ñaxtu ci kanamu hôtel bi di King Fahd Palace. Fa direction bi jaarale seen dàkk la ñu ne jaarul yoon, suñu sukkandikoo ci délégué personnel bi di Véronique Ndour.
Ñaata hôtel la fi nekk téye seeni employé di leen di fay weer? Déggoo leen de. Pourquoi King Fahd hôtel bu toll nii ñu ne hôtel d'état? Pourtant suñu direction bu ñuy liggéey ñoo ngi doon bàkku ne ñoo fi mën. Dem nañ gis suñu ministre de tourisme, moom wax nañu ñaata la leen état jox. Nee nañ état jox na leen 600 millions, ñu fay ñu 50 % ndax ordonnance. Après bu ordonnance bi jeexee léegi mu def léegi 14 mois yi nga xam ne te ñoo ngi si mu am ñuy liggéey. Normalement hôtel bu taxaw ay nit nara ñu kon ne di liggéey.
Leneen lu naqaree woon naa su si ex travailleurs yi mooy seen poste yi ñu ne dañ koo supprimer ba pare teg fa ñeneen.
Su leen neexee ñu dugal ku leen neex, mais loi lu mu tëral dafa leer. Ñun duñ leen ne nañ topp loi bi, laaju ñu leen dara, nañ topp loi bi. Tey jii noo leen munee comprendre King Fahd, ñun nee nañ licencié nañu ñoo ñu si biti, mais ñoo ngi liggéeyloo ay journalier, ñoo ngi liggéeyloo ay prestataire de service. Am na ñoo xam ne tey retraité nañ, ñoo ngi toog di laal seen million. En ce moment nit yaa ngi si biti, ñu teg ko fan.
Ñu sonn nag ci xaar bi tax ñu ciy woo njiitu réew mi.
Président si boppam moo ñu mun a jàppale, dimbali ñu. Bu dee kër gi moo ko moom, bu dee kër gi moo ko moom, na ci wax, na wax si kër gi, na wax si kër gi, parce que ñun fu ñu nekk nii ñun xamatuñu li ñuy def, parce que bu duloon affaire état dina demee neneen, mais comme kër gi kilifa réew mi moo ko moom, moo fi kilifa, na si wax.
76 liggéeykat yu hôtel King Fahd Palace yi ñu daal di dàkk nee nañu dinañu yëngu-yëngal su fekkee rek seenub jafe-jafe saafarawuñu ko ay bés yi ñu dëdmal.
Ah, ñeneen ñu bëgg ñu daal di saafara seen i jafe-jafe mooy coopération agricole ba daal di dajale lu war a toll ci 32 ci ay groupement jigéen foofa ca di commune yi seq Nioro. Alassane Tall.
Karang, Kër Saalum Diané ba ci Toubacouta. Ñoom nag nee ñu ngir daal di fexe écouler seeni nag marchandise moo daal di nag jafe lool, ndax ci dolli itam fa ñu koy denc di wàllu conservation bi nekk beneen jafe-jafe. Looloo tax nag ñoom producteurs yi di sàkku ay jumtuwaay ngir nag seeni nag mbéy daal di suqaliku. Ñu dem ba Kaolack ak Mamadou Camara.
Coopérative agricole bu Njombato di yëngu ci wàllub soppi lépp lu jëm ci wàllub fruit ak légume, ñu ngi ko sanc nag ci atum 2017, mu am 184 nit yoo xam ne ñoo fay liggéeyee. 100 boo jël, 70 yi ay jigéen lañ. Mu am tam 32 groupement jigéen yoo xam ne ñu ngi cay yëngu. Waaye nag coopérative agricole bu Njombato ay jafe-jafe la am pour jaay ay produits am.
Man maa ngi tudd Roqi Maroon, fii ci dëkk bi ñuy wax Batamar, chef de production bu unité transformation bu Batamar. Ci unité bi ñun jigéen ñi dañuy transformer fii, maanaam ci meññeefu nawet ak noor, maanaam ci mango yi, pompiteer ak tamaate yi ak xaar ak bisaab ak ñebe, yooyu yëpp dañ ciy liggéey fii ci unité bi. Njaay mi moom am na jafe-jafe lool, ndéeg amaguñ autorisation Fra. Autorisation Fra génnagut, te xam nga daanaka di liggéey fii ci ñun neen suñ biir ñoo ko yom di jënd, surtout produit bi nga xam ne bu amee 6 weer dafay commencé di yàqu. Foofu lañ gën a amee jafe-jafe. Bu ñu amoon maanaam fuy si yooyu soxla na foo xam ne il faut ñu ci seddal di def si biir di liggéey. Pompiteer bi itam, bu dee pompiteer bi période bii la commencé, ñu mun nañoo commencé di ciy liggéey, waaye bu dee période boo xam ne pompiteer daanaka amatul pour ñu liggéey ci, dafay xaw a seer. Léegi am nañ problème yi pour ay partenaires yuy ñëw fii di jënd ci wàllu yoon yu baaxut yi, ndeg suñ yoon yu neexut, surtout bu dee nawet, yoon yi yëpp dañuy dagg pour oto dugg fii problème lay doon. Pour nga dugg fii oto wala moto rek nga dox ak sa tànk moo la koy gënal. Aussi jegewuñ tali bi pour jóg di jaayi. Moo tax bu ñu amoon maanaam partenaire boo xam ne day bugg di jël suñ bagage di dem, il faut daal ñu jàppale ñu ci boobu yëpp soxla nañ ko.
Muy coopérative agricole boo xam ne bii équipe développement rural bu Caritas moom moo leen encadré ci mbéy nga xam ne du ñu jëfandikoo tooke ak yeneen xeetu produit yi nga xam ne mën na indi loraange askan wi. Kaolack, Mamadou Camara, Sud FM.
Mamadou Camara, ñu daal di koy jaajëfal. Dañuy des Kaolack boobu ko opérateur bi ëmb opérateur yi yëngu ci fédération bi ëmb privé yi, secteur yi ba ci transporteurs yi ci wàllu huiliers yu Sonacos. Ñeen ñi daal Sonacos dafa daal di nag lajj, maanaam objectif am matalewu ko ci nag campagne bi ñu daal di génne. La ko waral nag, ñu jàpp ne Sonacos dafa daal di nag yéex a dugg ci marché bi, rax ci dolli itam lu muy daal di nag wéeru ci opérateur privé yi ngir nag mën suqali ko nag suqaliwaat filière boobule. Faaw ñu daal di amaat ay assises yu jëm ci wàllu mbéy mi, waaye itam état généraux bi filière bii di wàllu nag gerte. Bii ji Cissé mooy secrétaire général bu F de FNOPST. Ñu teewlu ko Mamadou Camara.
Daje nañu ak Fada ca Dakar ca bureau, mën nañu ren li mu bëgg mooy bëgg na gerte foofu, c'est-à-dire lu étranger yi jëndee mu jëndee. Mais moom ba mu démarré la mu wax 285, fekk gerte gaa ngi ci 300. Loolu kenn mënu ci jënd. Man woo naa ko, envoyé naa ko message ne ko: ah DG, yaa waxoon ne fu étranger yi jëndee nga jënd, prix marché ngay topp. Mais xool nañ toppoo prix marché. Ci la door a nag ba Macky waxee ci fin d'année bi, ci la door a ñëw aligné wu ak les étrangers, mais c'était trop tard parce que gerte gi pratiquement dem na. Copeol naam commencé na jënd 320 yi. Moom waxoon ne déchargé dans 48 heures mu fay la. Sonacos li muy wax ne am na gerte yëpp côté Louga bi la, foofu amul concurrence. La may Sonacos gerte nag mooy Louga ak Ziguinchor gi nga xam ne kenn moo fa nekk, mooy Sonacos moo fa nekk. Mais ci bassin arachidier bi moom moo fi gën a néew. Xul leen bor champ de yéen changer stratégie mooy na Sonagraine doon doxee bu njëkk. Loolu dañ doon sam ay ko Sonagraine mooy yore financement yi, mooy recruter ay opérateur am. Ci la FENOPS juddoo. FENOPS mu ngi juddoo 1985, suñu papa yi. C'est-à-dire ba gerte gi amee problème, Abdou Diouf moo woo Ablaye Diop, le directeur général de la Sonacos. Booba perte yaa ngi ci 10 %. Ay SECO moo amoon quoi, UNCAS, Union nationale des coopératives. Abdou Diouf oo Ablaye Diop, c'était le directeur général de la Sonacos, ne mënatuma 10 % yi di perte yi mënatuma ko, il faut nga xool beneen stratégie. Ci la Ablaye Diop créé FENOPS boobu sama suñu papa yi ñu ngi def transport, mu jox leen ay points, da ngeen di jël ay points, points yooyu nag da ngeen koy garanti, da ngeen di garanti financement yi, da ngeen jël seen kër joxe mbaa li seen oto yi liggéey ñu koy téye muy seen garantie. Ci la FENOPS juddoo. Am en 2002 lañ libéralisé gerte gi. Gerte gi boo demee ci luuma yi ñu ngi jaay. Donc point de collecte pour mu doxati dana métti loolu. Xanaa ñu jëlaat ci l'ancien système. Loolu ñuy wax noonu def nañ ko deux fois ci tutelle xaw ma Pape Dieng, xaw ma non Pape Dieng, am na keneen ku ko njëkkee woon. Boo ñëwee peese gerte ñuy fay ware. Gis nga opérateur kenn mënu koo génne ci filière. Li muy wax noonu na ko def ci parce que moom joxuñu benn dërëm, ñu ñëw uti suñu xaalis ci dans les banques, ñooy leb, ñooy dem Gaza wala banques yi wóolu ñu jox ñu xaalis ñu dem jëndi ñëw jaay. Gis nga li muy wax noonu moom du rôle am. Rôle am mooy toog ci usine am.
Ku indi gerte mu wàccee ko fay. Loolu mooy doxal campagne. Y a trois secteurs yoo xam ne ñoo ko war a doxal: premier, xaalis; deuxièmement, déchargement; troisièmement, paiement. Moo fi dëj. Mais il faut qu'on fasse les états généraux de l'arachide.
Sud FM di ab lëkkaloo ci njëriñu askan wi.
Ñu daal di nag ànd ak yéen ci Maître El Hadj Diouf ak ndajeem ak taskatu xibaar yi. Këram bi nga xam ne nag daal nañ koy lakk, moom avocat bi daal nag ci joxar bi baaram leader bu Pastef, moom moo nekk responsable li ni mel, moom ak ñamu daal di àndal. Maître El Hadj Diouf wax ne dina amal ab plainte ngir rek jéem ko rey, di tentative assassinat, mu daal di koy jébbal procureur. Dogal bi nga xam ne moo cay rot nag, nee na du am lenn luñ cay daal di def ab combine. Wax na itam jëme ci kiliyaanam bi di Adji Sarr, jàpp ne moom soxna si mu ngi ci sécurité, la ñuy bañ mooy ger wala rek ñu daal di koy fexeel. Maître El Hadj Diouf, ñu déglu ko ak Aïssatou Gueye Ba.
Ndax moo ne nañu wàcc ci mbedd bi, ndax bakkanam bi moo gën bakkani ñooñu. Doomam wàccu ci mbedd mi, adjoint wàccu ci mbedd bi, benn membre bureau politique bu Pastef wàccu ci mbedd mi, jël ay nit leen même di leen manipuler, di créer ay affaire, ñu wàcc ci mbedd bi, taal Auchan, taal station yi, toj oto jàmbur yi, lakk oto jàmbur yi, ñëw lakk sama kër, ñëw pour rey ma, rey sama njaboot, yàq sama alal, ndax ordre lañ jot ci ku ñuy wax Ousmane Sonko. Man porté naa plainte. Plainte bi nag bind naa ko ba pare, mais damay nekk procès verbal de gendarmerie bi, constat bi, boole ko moom jox ko procureur. Te man médiation du ma ko nangu. Ne Matar Gueye bu lay booy wagga ni li ma bañoon médiation Adji Sarr tax lépp këpp sama kaw. Jërëjëf. Waaye man nit de principe laa. Juge yi ak procureur yi dañ leen fay weer, dañuy liggéey, dañoo waat. Ñu ne dañu bàyyi fële, wut ay imam ñu ñëw nii boobu, ñoom ñooy àtte diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Ku fi dara néewal doole, may taxaw la xasaa défendre la. Kon dañ ma bàyyi ma défendre aussi Adji Sarr wala Bamba Fall war a défendre rek ak Barthélémy.
Ci la ñuy daal di nag desandi mbirum Ousmane Sonko moomule. Alliance Wàllu Askan Wi di daal di ñaawlu violence yi nga xam ne nemmeeku nañ ko fan yi ñu génn. Alliance bi nag ne ñu ngi woo njiitu réew mi mu daal di fexe indi ay changement ci wàllu politique gi, rawatina ca diwaanu Thiès. Amal nañ ci ndaje taskatu xibaar yi Thiès, Babacar Sow.
Xët-xët ak fitna yi ñu nemmeeku ci mbirub Ousmane Sonko ajuma ji ñu weesu, Alliance Wàllu Askan Wi awa bu Thiès di ngañ bu baax li ni mel. Suñu sukkandikoo ci seen président Ousmane Diop, li mu yey yàbbi nee na plan la boo xam ni dañ koo tëral te kenn def lu nu mel ñu dul ñu farak ci camp Ousmane Sonko, di jëwriñ ji nekk ci bopp Pastef, bu nga xamee ni tuuma bu ñu teg ci kawam la jël daal di ko wëlbati, soppi ko andi ci mbirim politique. Ousmane Diop, président awa Alliance Wàllu Askan Wi, lañ ciy déglu.
Dañuy naqarlu mbir mi, violence bi ba bakkan yu rot ci, matériel yàqu ci, liggéey yàqu ci. Mbir mi nag ni mu demee moo yéeme, ndaxte koo xam ni Ousmane Sonko nga tudd, doon leader politique, yaakaar ni làmb ji jot na, nga jóg dem ni da ngay bëslu ji ba bëre fa xale ba Adji Sarr. Adji Sarr daan la, nga daanu, jóg daan ni ka ma war a bëreel 2024 moo ma complot. Déet, yow kay làmb gi jotagul nga dem bëre ji ban daan la ko mënatoo jóg. Te maa ngi koy wax ni ko bis bu daanoo fii ci Sacré Cœur, su ko Adji Sarr daanee na ko leen deetul mënatee bëre di 2024. Loolu moom na leer. Moo tax mu naan 2S yi ñoo ma complot, Sarr ak Sall. Ma ne ko nag, est-ce que yow Sonko ak Sané bu Y'en a marre, Sané bu FRAPP, est-ce que complot wu leen pour bëgg a bindee sunu Sénégal ñetti S te Sénégal benn S la?
Alliance Wàllu Askan Wi awa di ñaan président Macky Sall na andi ay coppite ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum politique, rawatina diwaanu Thiès. Ousmane Diop nee na daal jàmp na lool mu taxaw ci li ni mel, ndaxte ñi nga xamee ne dañ leen a fal ñu nekkal ko fi, jàppale wu ñu askan wi, mel na ñi daf leen a dumooyu, ba tax sax moom moomee mu taxaw tembe daal di créer awa, di kuréel gi nga xam ni dina taxaw ci wetu askan wi. Ousmane Diop lañ ciy déglu.
May wax président de la République mu gestu ñi nga xam ne ñoo koy représenté Thiès. Valable na ci yépp raison ci Sénégal ñu ko fay représenté, ndaxte fii ci Thiès man exemple laa mën a joxe. Ñi nga xamante ni ñoo ko fa représenté, seen langage dafa am décalage ak jeunesse bi ak population. Donc waxuñu sax danoo mage, waaye ci ñu njëkk ñi la, te politique bi dafa war a méngóog politique bu gone yi ak gone yi soxla. Loolu tax na ñun ñuy créer Alliance Wallu Askan Wi. Day ndróog ginaar goo lewatal rek, après boo bàyyee rek day fët fëti, donc yëkkati poussière, yëkkati suuf, su ko defee cere bi mu fekkoon foofu xajamal ko.
Babacar Sow dañ ci jokk ak yéen fii ci Thiès pour Sud FM.
Babacar, ñu daal di fàttali ne nag ci mbir mi comité bi nga xam ne moo jiite jigéen leader yi woote wàllu jàmm, démocratie ak sàmmanteex institution yu état de droit, te ñi soxna yi di Ministre Zahra Iyane Thiam bu Benno Bokk Yaakaar, madame Ndeye Fatou Diop Blondin, madame Sofiété Diop bu réseau Siggil Jigéen fas yéene ci amal ab ndaje ngir daal di àddu ci li xew ci penc mi. Ndaje mi ëllëg lay daal di nag doon ca barab bi dalal réseau Siggil Jigéen. Desandi ak jigéen yooyu, leadership bu jigéen yooyu ak seen i taxawaay ci feebaru mbas mi. Thème boobu la ñu daal di jël ci session tàggatu bi nga xam ne diirub 2 fan ñu ngi koy daal di amal, te kuréel googu di ONFP daal di koy rek woote. Lu war a toll ci 300 ci ay jigéen daal di ciy bokk, muy formation virtuelle bi nga xam ne nag dina mën a tax jigéen yooyu ñu mën a rek wane seen i taxawaay ci wàllu environnement social bi, penc mi na mu daal di nag tëddee, xam itam lan moo leen war ci xeetu nag taxawaayu nag leader, suqali itam lépp li nga xam ne jëm na ci wàllu doxalin. Bokk na ci ponk yi ñu doon waxtaanee ni ki tey jii ci teewaayu Babacar Samb.
Lu tolloox 5500 jigéen ñu daal di leen di tàggat ba noppi ci atum 2020 bi ci ay activités yu bëri. ONFP daanaka yemul foofule, ndaxte fas yéene naa taxaw ci jàppale jigéen yooyu le dem ba mën a taxawal seen ab mbiru bopp. Souleymane Soumaré di directeur bu Office national de formation professionnelle.
Formation bii nag, ONFP bu ko organisé, daf ko organisé teg ko ci gis-gisu Son Excellence le président Macky Sall mi nga xam ni autonomisation jigéen ñi, maanaam fexe ba tàggat jigéen ñi ba ñu mënal seen bopp, waaye itam fexe ba seen ay xarañte ak seen ay mën-mën ñu mën di ko wane. Ñu koy liggéey ci benn stratégie bu ñuy wax stratégie nationale de l'autonomisation des femmes, te mu nekk ci ministère de la Femme.
ONFP fas yéene sukkandiku ci bànqaas yu bëri, rawatina fexe ba lëkkale bépp potentialité gu ñu daal di nemmeeku ci gox-goxaan yi ak itam ci Sénégal gi yëpp. Lël gi ñu daal di tàmbale niki tey ci alxames gi, fas yéene ko wéyal itam ci aljuma ji, daal di jëmmal li ni mel. Ci njëlbeen gi, 300 jigéen ñu war leen a tàggat ci leadership féminin. Madame Niass di directrice bu Soga daal di yore googule formation.
Ndax ñu mën a xam nan la ñuy imposer wu ci seen liggéeykaay, nan la ñuy amee ay tuyaux pour mën a avancer, nan la ñuy amee ay accompagnement pour xam nan la ñuy amee koom-koom, développer seen i dëkk, développer seen i réew. Donc formation bi ci 2 fan lay nekk. Su ko defee, gis ngeen ne ñun 300 rek la ñu prévoir au départ, waaye fi mu ne nii ëpp nañu 1000 ñu bëgg a dugg ci plateforme bi, ndax ku dégg formation bi danga naan xaaral ma dugg gaaw formé wu, ndax bëgg naa formé wu.
Leadership féminin, résilience Covid 19 di thème gi nga xamante ni moom lañ daal di jàpp jëm ci wàllum session de formation bi lee di jëmmal mbëbët gi nga xamante ni ONFP daal dina koy am ngir mën a tegu ci yoonu njiitu réew mi Macky Sall ci jàppale jigéen ñi wàllum liggéey, yemal seen nekkin ci société bi ba ci seen ab liggéey.
Ñu daal di nag tàbbi ci feebaru mbas mi. District sanitaire bu Mbour door ñaareelu étape bi aju ci wàllu nag ñàkku gi tey ji ci alxames gi. Préfet bu Mbour moo daal di njëkk jël lii di nag dose vaccin. Moom mi daal di nag profité ci mbir mi ngir woo askan wi ñu daal di fexe, rawatina ñi nga xam ne ñooy troisième âge, ñu daal di dem rek ñàkku ji. Ñaareelu pàcc googu ca district sanitaire bu Mbour daal di nañuy jot lu war a toll ci 4500 ci ay dose vaccin AstraZeneca. Mbour, Moustapha Sall.
Lu toll ci 4500 ci ay ñàkk moom la district sanitaire bu Mbour daal di jot ngir jagleel ko ñaareelu pàcc campagne de vaccination ngir xeex lii di mbas mi. Docteur Jean-Jacques Malamar mooy médecin chef bu district sanitaire bu Mbour.
Jot nañ fi mu ne nii 4500 doses vaccin, jégleel ko ñooñu noonu ñu ciblé, te tey séddale nañ ko 34 structures de santé yi nga xamante ne que ñoo nekk ci biiru district sanitaire bu Mbour. Ci base de données nationale bi, ñi nga xamante ne que bindu nañu te bokk ci priorité une bi, nga xam ne nit yu am 60 ans et plus la avec comorbidité, ñu ngi toll ci 1288 environ. Ñeneen ñi nga xam ne dañu dem bindu directement ci poste de santé yi, il y avait des données de quatre postes yi nga xam ne jotuñu ko woon pour mën a am le chiffre exact.
Kilifa dëkk bi di ki nga xamante ni moom mooy préfet, moom daal moo njëkk a ñàkku ci ñaareelu pàcc bile ba pare di dalal xel askan wi, di leen wax tamit njariñ li nga xamante ne moom la ñàkku bi daal di am. Mortale Tine.
Comme niñ ko xamee, feebar bi nekk na feebar boo xamante ni jeexital bi mu am ci société sénégalaise bi dafa yaatu. Am na ñoo xamante ni génn nañ ci ay àdduna, Mais fi mu gën a méttee mooy dafa nasaxal suñu économie. Mais aussi dañ ciy profité pour ñaax ñëpp ñu nga xamante ni amoon nañ ay tiitaange wala ay jiixi jaaxa li jëm ci wàllu ñaq bi, ñu xam ni lii bokk na ci li nga xamante ni moom moo ñuy permettre ñu jëlee fi feebar bi.
Ñoom daal ñii di kilifa yi nee ñu borom baat yi daal di kilifa yi nga xamante ni seen kàddu am na doole lool, ci ñooñu daal la ñu bëgg a lëkkalool ba askan wi daal di ñëw ñàkku ji.
Muy imam ratib, muy curé, muy président communicateur traditionnel, muy maire, muy président conseil départemental, ñu teew fi. Bu leen askan wi gisee ñu ñàkku, ñu xam ni fii bu amoon luy gaañe, ñooñu duñ jël responsabilité ñàkku. Donc ñu leen di ñaan ñooñu pour ñu jàppale ñu pour gën a diibal xibaar bi jëmee ko ci askan wi, pour que képp ku ci nekk mën a dem ci poste de santé bi nga xamante ni moom la aju.
Ñu fàttali na district sanitaire bu Mbour, bi mbas mi dooree ba léegi, am na lu toll 18 yu nga xamante ni ñàkk nañ fi seeni bakkan. Ñi fi mbas mi jot a dal toll na ci 742, 506 ñoom wéroon nañu palaj ba ñibbi seeni kër. Fi ñu toll nag, ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci lal yi ñuy saytu seen wér-gu-yaram 177. Moustapha Sall fii ci Mbour ngir Sud FM.
Jéggi dem Kaolack ba tey, jigéen yeeg wàllu mbas mi, secteur informel bi daanaka am na ci jeexital bu baax a baax, daanaka sax sukk na ndax sonn, ba tax nag ñu jàpp ne wàllu financement yi jotatuñu ci. Kuréel googu di AADS fas yéene leen taxaw, woote ci ab ndaje ngir xool naka lañ leen di yombalee financement yi. Kaolack, Adja Awa Thiaw.
Mbas mi nekk Covid 19 te nga xamee ni si bi mu duggee ci suñum réew ak léegi ëpp na at de, mën nañu daanaka laal na jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci diwaan bu Kaolack ak Kaffrine. Ñoom ñi nga xamee ni si ñi ci ëpp ñi ngi yëngatu ci secteur informel bi day, lépp daanaka lu ñu dencoon jëfandikoo nañ ko, yëngu-yëngu ak ay jafe-jafe yu rëy ngir jot ci wàllu financement. Loolu nag kuréel gii ñu naan Association Action pour le développement du Sénégal di AADS xam na ko, ba tax na nag mu daw bëgg leen a wàllu, amal benn panel boo xamee ni si kat daf leen di dimbale ci naka la ñuy def ngir xam fan la ñuy jële li nga xam ne moo nekk wàllu ay financement. Ndeye Ñilaan Faye nekk présidente bu AADS.
AADS dafa woote woon benn ndaje ñu koy woowee panel pour fexe ba jigéen ñi am ay dégg-dégg ci financement yi wala projet yi nga xam ne am na ci suñu réew ak surtout ci suñu ñaari région yi di Kaolack ak Kaffrine, te ñu jagleen ko jigéen ñi pour ñu mën a am fu ñu lu ñu leen jàppale ba ñu yëngatu mën a am dara. Jigéen ñi dañu am jafe-jafe ci xam lan moo fi nekk pour jigéen ñi wala naka ngay def ba jot ko. Xëy na mës nañu dégg rek naan programme sàngam day jàppale jigéen ñi wala projet bale day jàppale jigéen ñi wala boo demee ci mutuelle bale di nga am financement, mais xamuñ ci yan anam ngay demee ak yan mutuelle ñooy financer jigéen ñi. Moo tax ñu ne nañu waxtaan ak jigéen ñi tey pour wax leen yan projet ñoo fi nekk biir Sénégal, rawatina ci région de Kaffrine ak région de Kaolack, pour que ñoom bu fekkee ne dañoo bëgg a suqali seen activité wala dañu bëgg a door benn activité, ñu mën a tàmbali seen liggéey.
Ngir mën a sottal mëbét moomu nag, AADS dafa am ndimbal loo xamee ne si mi ngi ko bàyyi ko ci projet biñ naan Voix et leadership des femmes, jële ko ci koppar boo xamee ne si moom la ñuy tuddee fonds riposte Covid 19. Awa Thiaw doon jokkoo ak yéen fii ci diwaanu Saloum pour Sud FM.
Awa Thiaw, ñëw daal di nag dikk ci bésu fàttaliku jëm nag ñii daal di faatu ci manifester yi ñu génn. Benno Bokk Yaakaar daal di ci nag amal ab ndaje ni ki tey jii foofa ca diwaanu Tëngéej. Ñoom événement yi xew ayu bés bi ñu daal di nag génn ak dogal bi ci njiitu réew mi daal di jël, rafetlu nañ ko di deuil national bi. Coalition bi nag ñaawlu violence yooyu nga xam ne nemmeeku nañu ko ak yàq-yàq yu ñu nemmeeku ci ay nag kuréel ak i barab yu bari. Coalition bi jàkkaarloo ci taskatu xibaar yi ca Sangalkam, Denisia Sambo.
Gannaaw ba ñu dajee alxamis bi 11 ci weeru mars ca Sangalkam ci njiitalu seen coordonnateur Oumar Gueye, coordination départementale Benno Bokk Yaakaar a ngi jaale njabootu ñépp ñi ñàkk seen bakkan ci manifestation yi ñu génn. Mouhamadou Moustapha Dieng moo yor seen kàddu.
Coordination départementale bu Tëngéej bu coalition Benno Bokk Yaakaar mu ngi naxarlu di condamné lépp li nga xam ni am na fi te jëm ci musiba bi ñu fi indi, muy violence yi, muy yàq yi ñu fi yàq, alalu jàmbur yi ñu fi jël ak alalu également ñi nga xam ne ñeneen it ñu ngi ci réew mi ñu jël seen alal. Ci loolu coordination départementale bi vraiment mu ngi jaale famille yépp ñi nga xam ni ñàkk nañ seen bakkan ci événement bi, di ñaan Yàlla, Yàlla xaree na àjjana bi gën a kawe ci àddina bi. Et mu ngi rafetlu it ndogal bi président de la République jël ni tey alxames 11 mars vraiment daf ko jagleel ñi nga xam ni gaañu nañu, te muy bés boo xam ni bétu deuil national la, métit national la.
Coordination bi tamit a ngi massawu di wone seen solidarité maire ak responsable département wu Tëngéej yi nga xam ne itam am nañu ay yàqu-yàqu.
Woote na jàmm Ak dal. Mettitlu fa mu gën a méttee ci la yëpp xaj.
Ci lu aju ci mesure yi nga xam ne njiitu réew mi jël na ko ci conseil des ministres àllarba bi 10 fan ci weeru mars ci atum 2021, bokk na ci nag koppar gu takku gu toll ci 350 milliards yi nga xam ne nag dañ koo jagleel wàllum xëyu ndaw yi. Coordination bi a ngi woo gouvernement bi ci ñu taxawal yooyu les projets ci nu mu gën a gaawee. Tëngéej, Denisia Sambou pour Sud.
Des ak moom Denisia Sambou, ndax coow cong yi am ci état civil yi ak ci manifester yooyu le coordonnateur bu Benno Bokk Yaakaar département bu foofu ca département bu Tëngéej, moom nag daal dinay wax, moom ministre Oumar Gueye daal di ñaawlu li nga xam ne nag mooy doxalin yooyu, waaye wax na ne ñu ngi jël matuwaay bu ko defee nag ñu daal di fexe informatiser li ni mel wala daal di koy numériser, nga xam ne ci way xarale yi lañ koy daal di nag jaaree. La mu ca daal di nag dolli mooy ñu ngi cay liggéey ay ab projet boo xam ne financement wu 18 milliards daanaka noppi na ci ak Union européenne. Ñu teewlu ci ministre Omar Gueye ba tey ak Denisia Samb.
Ñun ñëpp naqarlu nañu yàqu-yàqu yi. Yàqu-yàqu yi rek du centre état civil yi. Am na ay centre état civil yu ñu yàq, mais am na aussi commune yu bare yoo xam ni kenn laalu fa dara. Commune yooyu ñu laal ci biir, am na ñoo xam ni seen centre état civil waaw laal nañ ko. Loolu nag ñu ngi koy naqarlu fi naqarlu war a yem, di wax ni ñu seetaat seen bopp, parce que boo yàqee centre état civil, yàqal nga sa bopp aussi. Rawatina nag ñoo xam ni dañu jóge feneen foo xam ni bokkuñu ca gox boobu, ñëw dugg ci goxu jàmbur, yàq seen centre état civil. Loolu aussi jaaduwul. Wante lépp lu gouvernement bi man à travers ministère bi ma président Macky Sall dénk, daañu daje ak maire yooyu, waxtaan ak ñoom, seet nu ñu mën a fexe au maximum nu ñu mën a reconstituer seen état civil, jàppale leen aussi ba service public boobu mën a continuer bañ a mën a taxaw. Di wax tamit ni ci mesures yi nga xam ni président Macky Sall jël na ko, jox ko gouvernement am pour ñu exécuter ko, gouvernement am dina ko exécuter. Wante balaa boobu, bu ngeen dégloo bu baax li président Macky Sall wax ci conseil des ministres du 10 mars 2021, dafa wax ni dina daje ak ay organisation de jeunesse, dina woote tamit fii ak le 10 avril bi di ñëw benn conseil présidentiel bu mag boo xam ni daf koy jagleel li nga xamante ni mooy emploi des jeunes, li nga xamante ni mooy liggéeyu ndaw ñi.
Ñu daal di nag dem ci ñeneen ñi daal di nag amee jafe-jafe, kenn faatu ca mooy attaque bi daal di am ca diwaanu nag Ziguinchor. Foofee caporal chef bañ ca daal di nag faat ak ay militaires yi ci amee gaañu gaañu war a toll ci ñeent ci ñoom. Ab ndell moo daal di nag éclaté ci seeni nag oto. Élément armé yi nga xam ne ñoo def jëf yi ni mel nag, daanaka dañoo daal di daw ci wetu frontière ba ak Guinée Bissau. Jàppante yi amoon nag àllarba foofa ca Sinku ba tax ñuy samp am laaj ndax rek assaillants yi ñooy ñi nga xam ne nag base militaire yi dafa yàq barab ya ñu nekkoon, waaw wala déet. Tontu li ñu dem ba Sédhiou fekki fa Moussa Dramé.
Réew mi ci kaddu yi ñu jot taataan ba tey ne ñu ndaw yi lay bootu ci MFDC di Mouvement des forces démocratiques de Casamance dañoo daal di teg ab dëgg sarax ci militaire yoo xam ne doon nañ dem wutu seen i nattangoo yi nekkoon ci ay position avancée. Seen i pick-up bu njëkk bu ci jiitu nag mu daal di sotti ci benn dal di mine boo xam ne way fépp ñoo ko ci teg, te it ñu daal di am sox boo xam ne dañ ko amale seen i kaw ak it seen i fusil automatique. Ñaareel pick-up boo xam ne moo ci topp it soppit ci kaw way fépp yi bu tax nit ñi daal di daw jublu ci boori frontière ak Guinée Bissau. L'attaque bi lay mu ngi amee ay bés donc gannaaw bu l'armée yi it daal di def ay opération de sécurisation, maanaam fexit ba rax si barab yooyu leen ngir it jàppale askan yoo xam ne it ñoo di ay dawlaaxu yi doon dellu soit seen i barab dëkkuwaay ci mel ni Sikun, Bissine ak Senghor. Li ni mel tax na it ba ñuy samp ab laaj di bëgg a xam ndax it way fëpp yi di ay bande armée yoo xam ne ñoo ci nekkoon ñoo bëggoon dellu soit seen i barab yooyu leen, wala bokk dafa tombeel ñi dal di amal l'attaque. Ak nu munta demee, attaque bii lay xam ne si moo amee dafay nagamal yaakaar boo xam ne moom lañ ci amoon war a jëmee ci wàllu tekk tekkaare moo xam ne fi mu toll nii am na it sax ay xeetu tolof tolof yoo xam ne it ñàkk déggoo ci biir MFDC, waaye tamit luñ ci seen ci diggante MFDC ak it nguuru Sénégal ngir jàmm ji leen ñi xaatim kayit ba faw. Ki ci doon jokkoo ak yéen ci Sédhiou, Moussa Dramé pour Sud FM.